Na ko wala beneen bu ni mel ci silkul jawaar yi. Ci Ibaadaan, waajo yi nga xam ne daf daan gratuitement, ku faatu rek moo lay gasal paxum bàmmeel te kenn du ko fay dara. Benn bis am néew ku ñuy wax Badawi, ku ñuy wax Badawi moo doon gas bàmmeel di ko gasal nit ñi. Mais Badawi moom, bis bu mu faatoo, ñu koy gasal paxum bàmmeel la. Waa ji gas ba yàgg rek, benn birig rëcc dal ci pax mi. Mu xool ci paxum bàmmeel bi, seen nit ku toog sol yëre yu weex tàll di xatan xatan, mu yor kaamiloo alxuraan boobu ne wurus la, mbind mi wurus la. Waa ji ne gees, mu seen ko, bët yi leer xat, mu ne ko: "Xat xaamatil xiyaama", ne ko bis weñ ci dafa jota. Waa ji daw ni ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ruddal la bi na ta afaaka, dellool ma sama birig bi foofu. Kon yàlla na la Yàlla jéggal." Xam nga ne ko kooku sëñ bi ki jàpp ne dee na moom, xam nga ne mu ci ba mu xam ne deewal. Wala tax sabanna la seen qutilu fi sabili amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna. Gis nga Saabitul Bunaani ci taabi'oon yi la, biñ ko robee, rob nañ ko ab diir, bàmmeelam bu fa nit ñi rombee dañuy dégg muy jàng alxuraan ci biir bàmmeel. Waaw, foog naa ci ñaareelu daraja buñ bañee gën a.